Salari jiin, bismillahi ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow. Te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin. Ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy. Waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari. Nay baree bari te nay baree bari. Ndaanaan laa ñaari yoon.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di santaat waa Parcelle bu baax, di sant waa Parcelle 1 ba 26, aw ma seen fay, di sant sama grand yi ma nekkal, ku ci mel ne ñoom Ibou Laye, grand Yaram, Papa Sow, Kos Loto, Kos Siko, Balla Diouf, Garga 2 Loto, di leen sant bu baax. Gis nañ taxawaay bi, grand Yaram, Lay Njomb, Lay Njomboor, Lay Pythagore, Yékini Junior, Modou Lo, Papa Sow. Di sant waa Parcelle yëpp, Franc, di ko ñaanal ci li mu jógee nii, di ko ñaanal Yàlla na fi gëj, di ko masaw bu baax, te tamit suñu frère la. Di ñaanal góor soog ndam, di ñaanal sama bopp ndam, di nuyu waa Parcelle yëpp. Waaw, mbëri ndaw yi fi neew yëpp ak sama morom yi, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax. Di ko dalee ci gën a tuuti, gën a tuuti ndaw ba ci gën a mag, ñoom ñëpp gis naa taxawaay bi, di leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, loolu lépp làmb la, parce que làmb moom da ngay daan ñii, ñii daan la. Moom am na ñu ko daan fii, am na ñu fi daan. Kon nag loolu yëpp làmb la. Làmb moom ñaari ndamay dugg, mais benn ay génn. Comme moo daan laay, maa ngi ñaan suñu borom may ma ndam si kaw.
Combat bi, lu tax nga wàññi poids?
Waaw, làmb moom ñun dañuy entraîné rek, lu ñu teg doo la ñuy tegoo, lu ñu teg nii lii la. Ñun ay commandant lañ, ay kii lañ, ay soldat lañ. Commandant yi ñoom grand yaa grand Kos Loto, Kos Siko, ñoom Ibulaay, ñoo naan defal lii ñu def, bu leen def lii du ñu def. Ñun mooy loolu, ay élèves lañ, dañuy diriger.
Nee na est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi sa digganteeg Tonnerre?
Waaw, loolu yëpp bàyyi nañ ci xel bu baax, préparé nañ ko. Di nuyu waa box club Kër Champion, di leen bëgg bu baax, Souley Sissoko, Souley Mbaye ak coach Prosper ak coach El Hadj, coach yi fa nekk yëpp maa leen di ñaanal, boxeur yi fa nekk yëpp maa leen di bëgg wér, ndax jàpp nañ ci préparation yi bu baax a baax a baax.
Ñu gis ne mbër yi bu ñu demee arène nationale, bu ñu daanee seen mbër, ñu jël saisi yàq. Lan ngay wax ci non à la violence bi nga xamante ni moom ngay woote?
Waaw, ñoom Parcelle, ku leen xam ku ne xam nañ ci discipline. Koo ci xool ku ne gis discipline, muy Modou, muy Papa Sow. Ñun suñu leen naa yëpp ci discipline lañ leen xamee. Amul kenn ku ciy wax nga xeeb ko, wala kenn ku ci jëf nga xeeb ko. Kon nag ñun si ñoom la ñuy roy. Kon tey amaana toon ñun mënu ñoo def erreur, ndax ñuy jiite duñ def erreur. Kon tamit dañuy ñàkk sant suñu borom bu baax ba mu dimbalee ci loolu noonu, ndax grand yi nekk dañuy wax ak ñun. Waa, c'est normal, parce que mënut yomb, dañuy Pikine ni Parcelle, Pikine ak Parcelle, boo booloo ñaari muus ñuy xeex sax day metti, day tàng. Moo tax mënul yomb su ma diggante ak moom, ndax waa Pikine la ak Parcelle, te Parcelle lañ maa yeb, maa yónni yàkkamti ma di ma xaar tamit, te damaa bokk ci làmb, war a wane sama yoon, te Tonnerre moo ci nekk, foog ma bëre ak moom.
25 secondes yi.
Waaw, 25 secondes lu may confirmer waat la, maa leen wax loolu, dama koy def.
Mbër mu mag ngay bëreel de.
Xam naa loolu.
Dame Sène, Dame Sène, da ngay bëreel mbër mu mag, da ngay bëreel mbër moo xam si ni du may xale dara, muy Tonnerre. Nga mën koo nga bëgg koo may si 25 secondes. Est-ce que loolu nekkul waxu supporter wala nekkul open press mais tax nga bëgg a wax loolu?
Waaw, loolu wax naa ko bu bëri, wax naa ko, waxati ko, waxati ko, répété ko. Moo naan wax waxaat bëri wax lay doon. Wax naa ko loolu muy suñu kanam. Di ñaan le jour ci incha Allah suñu borom mooy ma wér ba li man na moom ma def ko.
Waaw. Daa dugg Parcelle, bëre ki nga xamante ne moom mooy say grand frère, ku ci mel ni Yékini Junior, bëre ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow, li ciy xew-xew ci. Nee na ma lim la ëppalee maanaam ci expérience, jour ba dina la ko wan. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu yëpp àggaguñ ci. Pour man affaire dimanche la, yóbbati galgal ubul làmb. Comme àggaguñ ci nag, dañuy ñaan Yàlla yóbbuñu ci ba dimanche incha Allah, ba gars yi génn géew, bàyyi ñu si diggante ma ak moom.
Yéen ñaar bu ngeen ne sirip ba ne rukkum dajee, lan mooy xew?
Loolu nag moom la fay xew, bàyyi na ko ak suñu borom.
Nee na génne ci làmb ji te dina la ko wan.
Mais man lépp luy fulla ak fayda Lépp luy fit ak fulla ak fayda ak jom mu ngi ci man, te waaj naa ko. Lépp lu mbër di waajee, waajee naa ko, waaj naa lépp. Xale laa, ndaw laa, dañu naan defal lii ma def, bul def lii du ma def. Te combat bi li ñu ma digal daa bëri, te li ñu ma digal incha Allah dama koy def.
Est-ce que tamit loolu maanaam du doon pression ci yow, loo xam da nga koy bëre waale?
Non, doon pression, doon ay pression. Ku ñu xam ñun ñu entraîné nga xam ne carrément ko si dañ lay libéré, dañ naan defal nekk ci yow, te ñoom xam nañ li nekk ci man.
Ñaanal suñu borom may ñu wér ba bés ba, incha Allah.
Foo toll ci waajtaay bi? Quelques jours moo def ci la.
Waaw, fi mu nekk nii mën naa ni alhamdulilah, li des dañ koy bàyyi ak suñu borom, mais li ñu waroon def lépp def nañ ko instant yi. Di ñaan suñu borom may ñu ndam, ñu def li ñu war def.
Ayca Fall.
Di santaat waa Parcelle. Gis nga, mënumaa ñàkk sant, di sant Thierno Bocoum, jàppal na ma. Thierno man laa woo député Thierno Bocoum Fall, boulangerie Mame Rawane, Père Manga, di ko sant bu baax. Père Mbar, sama ménageur, Père Ba, di ko santaat bu baax, jàpp na ci affaire yi. Mansour Ba, Mame Ngor, Cheikhou Kouyaté, Diakara, Fat Bintou, Père Birane, suñu délégué de quartier, Modou Lo, di ko sant bu baax, jàpp na ci bu baax a baax baax. Cheikh Ndaw, Baye Gueye, Lamé Sarr, Abdou Tall, Ibou Gueye, Papis Wage, Pam Matar, Abdou Abou borom Bogel production, Tafa Cissé borom unité 25, Maram Loum, adjoint maire Parcelle, Jamil Sané, maire Parcelle, Serigne A Seck borom digal, di ko sant bu baax a baax a baax. Mama Gueye, Aïssa Aïda Cissé, di ko baar baax. Waa Gambie yëpp maa ngi sant. El Hadj Kébé, di ko sant bu baax, di sant Ibulaay Proto, di sant Tuuti Sik, Tuuti Tuuti Ndiaye, di ko sant bu baax a baax, di sant waa Salam Grand Médine yëpp maa ngi sant. Grand Médine, Jàmmalaay, Cambérène, waa Proto maa ngi di gërëm bu baax, gis naa taxawaay bi waa Proto, Ibulaay, Zakaria Ndiaye, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Di gërëm sama grand frère, sama mag ba bokkal ndey ak baay, otoom la yëkkati pendant 3 mois jox ma ko. Kon dama koy ñaanal suñu borom yokk bu baax a baax, ndax tamit xam nga rek di ko ñaanal, di ñaanalaat maam góor booba léegi maa ngi moom. Di sant waa Igri Manga yëpp, di sant père Manga, di sant père Mbartine, di santaat Ousa 2, sama patron, sama lépp, moom moo ma dugal ci làmb. Kon dama koy santaat bu baax a baax. Sama gars yi ma àndal, waa Arafat, Dalifort, waa Xaar Yàlla, waa Mbaaw, maa ngi sant ñëpp. Di gërëm sama mbokk gànjool gànjool yëpp, waalo waalo yi, waa Pal, Fass, Raw, ñëpp maa ngi sant bu baax a baax. Di gërëm ñëpp, di nuyu waa Canaw bu baax a baax, di nuyu Serigne Fall bu ko baax a baax, di sëñ Mor Fall, Samba Ndour, Sa Touba, di leen woowaat comment bu baax.
Kàddu gu mujj, kàddu gu mujj gi ngay mën a wax Tonnerre ak kàddu gu mujj goo xam si ni jàkkaarloog sa adversaire nga waxtaan ak moom, ban paquet ngay daaj?
Li ma koy wax bëriwul, xam na li muy Xam naa li muy bañ te dama koy def.
Xool ko, xool ko. Lan lay bañ?
Loolu dama koy bàyyi ba jour ma wane ko, incha Allah.
Lu muy bañ?
Sant waa Parcelles yëpp, di leen wax jour si, incha Allah, na ñëpp ñëw. Sama 100 % bi, fan si club Dame Sène bi, maa leen woo. Xale yu jigéen yi, section féminine bi, kontaan naa ci ñoom, gis naa taxawaay bi, incha Allah. Waa 25 fi nekk nii, di leen sant bu baax, waa 25, 24, 26, Grand Médine, 22, 20, 19, di leen sant bu baax. As gaawaan wari, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Salari jiin bismillahi ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow, ndaara yàgg na maa jiin ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa, booba su ma dalee damay jooy, waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari, nay baree bari.